Hello, welcome to another edition of the Faram Facce Show, where we bring you Wolof proverbs and their interpretations. And the Wolof proverb of the week says, and this is from a renowned Wolof philosopher, Birima Fall, widely called Kocc Barma, and the proverb says, "Anger is the enemy of his or her owner." Meaning, or it could be interpreted as, anger makes you to do things that you regret later. Take note, this could be interpreted in multiple or many ways. I have been your presenter, Ibrahim Khalil Gaye. Join me next week, God willing. Dal leen ak jàmm si seen beneen jotaay Faram Facce Show, di jotaay boo xam ne dinañ leen indil léebaatu wolof yi, jéem leen ko tekkil si ñun si anam bi nga xam ne noonu lañ ko déggee. Léebaatu bi nag ñu ngi ko déggee si suñu maam Birima Fall, ñu gën ko miinee si Kocc Barma. Dégg nañ ko mu ne mer noonu borom la. Buñ doon déglu wala buñ buggee xam lan la ñu bugg a wax foofu, wala lan la ñu bugg a jàngal foofu, wala ana lan la ñuy junjal foofu, mooy mu ne bu fekkee ne da nga mer, di nga def loo xam ne boo paree da ngay matta sa baaraam di rëccu ne su ma yëgoon. Te loolu yëpp li la ko yóbbee wala li la ko teg moo di mer bi nga xam ne moom nga meroon, ba tax na boo meree daal jéem a la dal. Waaw, foog naa daal ñun noonu lañ ko déggee. Léebaatu bi nag am na yoon yu bëri yoo xam ne nit mun na koo tekkee noonu. Su ko defee ñun nii lañ ko déggee. Seen mbokk Ibrahim Khalil Gueye moo leen doon jottalil léebaatu bi. Dig leen daje beneen bés bu ay. Jaageen jëf.